Set si sa xeloo ni set, set si sa jëfoo ni set, set si sa xoloo ni set, setoo yi set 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 seetlu naa la ah. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésoo yi bés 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 seetlu naa ko ah. Ma yokk di la dooleel gis ko waay set setooy ni set, set si sa bureau ni set, set si sa yaramam ni set, set si sa waxoo ni set, setlu sa àndandoo yi ni set, buñ ko defee ni set, buñ ko deful ni set, setoo yi set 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 seetlu naa la ah. Ma yokk di la dooleel gis ko waay. Ni bis dina ñëw Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen na xeex bi dafa metti, ni bis Yàlla na ñëw Africain yi ñépp àndandoo, gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke, ni bis besoo yi bes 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 seetlu naa ko.
Mbokk yi, di leen nuyuwaat, di leen dalalaat jàmm si rajo Futurs Médias, di jégalu rek si simili yi nga xam ne nag wees na balaa ñoo jël antenne bi si penco. Tey nag ñu ngi war a waxtaanee li nga xam ne mooy déguerpissement yi am si cité Darou Salaam, ñu si bari gën koo xamee li nga xam ne nag moo di cité imbécile. Te ngir jëm si le waxtaan, ñu ngi si ànd ak nga xam ni moo di préfet bu Dakar di Mor Talla Tine. Préfet, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ni nga ko déggee rek, ñu war a waxtaanee déguerpissement yi am fi nga xam ni moo di cité imbécile. Su ma laaj bu njëkk moo di tey jile, lan moo tax ngeen jóg ba ni cité boobu da ngeen koy raser, jële ko si?
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay nuyu, di nuyu seeni auditeurs. Comme niñ ko xamee, dëkkuwaay dafa am ay anam yu mu war a doxee, parce que dëkkuwaay du foo ñëw rek xàll ñëw mën a dëkk, parce que dëkkuwaay dafa am yu muy àndal, mooy mu am ay yoon, am services sociaux de base yi, mooy ndox, am courant, am réseau assainissement. Mais malheureusement dañoo gis ci béréb yu bari ci biir Dakar que ni dëkkuwaay bi moom dafa doy waar, parce que boo fa duggee foo jaar sax doo ko am yenn saa yi, te yooyu day indi ay jafe-jafe yu bari ci wàllu sécurité. Damay joxe misaal bi nga xamante ni moom la ñuy faral di gis, mooy bu jëyee amee lu mel ni lakk foofu, daanaka dañuy taxaw di seetaan, parce que engin amul fu mu jaar pour mën a dem fay lakk gi. Bokk na ci jafe-jafe yi muy indi aussi ci wàllu sécurité, mooy ay béréb la yoo xamante ni day jafe pour police wala pour gendarmerie ñu dugg fa def seen liggéey ci wàllu prévention, comme niñ koy baaxoo di gis ci gox yu bari ci biir Sénégal. Donc bi ñu xaymaa gis ni pour ñu mën a gën a yéwénal sécurité bi, waaye aussi ña fa nekk ñu fàggu leen ci wàllu jafe-jafe yi, da baax pour ñu liggéey pour éradiquer loolu ñuy tuddee ay bidonville, te ñu gis ni dafa commencé bëri ci biir Dakar.
Bokk na ci aussi jafe-jafe yi muy indi, defkatu ñaawteef yi, ñenn ñi ay béréb lañ ko def pour làqatu. Comme jafe-jafe am na pour police ak gendarmerie ñu dugg fa, ñoom bu ñu defee seen yenn ñaawteef yi, dañuy daw profito dem làqatu foofu pour que ñu bañ leen a gis. Et puis gis nañ aussi ci bi ñuy def opération yi ay cuivre ak ay bout de chemin de fer yoo xamante ni dañ ko dagg dugal ko foofu. Donc muy wane ni franchement ay béréb la yoo xamante ni non seulement ci wàllu dëkkuwaay cet gi amu fa, waaye ci wàllu sécurité day indi gàllankoor bu bëri ci ñi dëkk ak ñoom, waaye aussi ci gox bi yëpp. Moo tax ñu ni nag ci wàllu plan de sécurisation ñu xayma gis ni bëri nañ fi lool, ñuy tàmbali liggéey boo xamante ni liñ ci jublu mooy dëkkuwaay yooyu yëpp te nga xamante ni méngoowul ak li urbanisme tëral, méngoowul ak également sunu bëgg-bëgg ci wàllu sécurité, ñu fexe ba mu dañ fii ci biir Dakar.
Tey jii nag opération yi ngeen xam ni nag dibéer ngeen ko door, si ay xibaar altine la waroon jeexe. Opération yi fu mu toll ak nit ñi seen lim ñaata la ak fan lañ leen yóbbu, ñu si bari ñi nga xam ne nag jël nañ leen foofu nga xam ne nag moo di cité Darou Salaam?
Waaw, donc may préciser rek que ni dans un premier temps dañoo ciblé woon zone de captage, mooy site bi ñuy tuddee karting ak fi ñuy tuddee cité. Bon, damay faral sax di bañ a wax tur bi, mais ñu ngi ko gën a xamee ci cité imbécile. Donc opération yi ñu ngi ko tàmbali samedi ci fajar, commencé ko ci zone de captage, continuer ko ci dimanche bi ci cité imbécile. Ci wàllu daaneel lépp loo xamante ni dëkkuwaay bu jaaduwul woon la ci ñaari site yooyu, démb lañ ko yembal. Waaye liggéeyu daaneel du loolu kese, parce que dañoo war a fexe ba nettoyer site boobu ba nga xamante ni kenn du fa mën a duggaat, wala kenn ku fay ñëw koo xamante ni leneen moo la tax a jóg doo ko fa réussir. Alors liggéey bu ñuy continuer la, parce que comme ni ma ko waxee, du ñaar yooyu rek moo nekk ci biir Dakar, am na yeneen ak yeneen. Te ci ndigal yi suñuy kilifa fexe nañ ba nga xamante ni dinañ wéyal liggéey boobu pour que lépp luy dëkkuwaay bu jaaduwul buy indi wàllu gàllankoor ci sécurité ñu mën ko dañal fii ci biir Ndakaaru Njaay. Ñi nga xamante ni ñoo fa nekkoon, parce que ñun suñu objectif du gund xataal kenn. Alors mais comme ay doomu aadama lañ comme ñun, buñ leen jëlee, parce que mënuñu leen a bàyyi ci site bi di def liggéey boobu. Donc souvent ni ñuy def mooy buñ ñëwee dinañ leen wax ni leen ñëw leen, ñu dugal leen ci ay bus, yóbbu leen ci benn béréb, teg leen fa. Alors ci wàllu xayma li nga xamante ni jàppagum nañ ko mooy ci situ karting bi, foofu bi ñu xayma fekk nañ fa daanaka lu toll ci 1100 ak lu topp ci ay nit. Bu dee ci wàllu cité imbécile bi, daanaka lañ fa fekk ci ay nit jege na 2500. Donc buñ ko xaymaa boole ko, daanaka ay 3000 ak lu teg ci ay nit ñoo fay nekk. Gis nañ fa ay tuut tànk, gis nañ fa yeneeni nit. Franchement tuut tànk yooyu déjà sax boo leen fekkee ci conditions yi ñuy dundee, da ngay xam ni fii ñu nekk alors nekkul cadre boo xamante ni dinañ fa mën a épanouir, wala dinañ fa mën a jàng, wala dinañ fa mën a fo comme ni ko seeni morom di defee. Moo tax ñooñu souvent dañ leen di accorder un traitement particulier, parce que ak service su ministère de la famille, notamment direction protection de l'enfant, dinañ leen xool, saytu leen ba nga xamante ni donc dinañ mën a respecter seen droit. Ñu ciy profité rek di lancer un appel, di wax quand même que ni Sénégal ku ko xam-xam ni dëkku hospitalité la. Donc terewuñ kenn ñëw fii, terewuñ kenn séjourné fii, mais boo fii ñëw da nga ne war a nekk ci situation régulière, waaye aussi boo fi ñëwee da nga war a sàmmook charte yi nga xamante ni moom la dëkk bi tëral ci wàllu dëkkuwaay, notamment nga dem xool foo xamante ni dëkkuwaay bu baax la, nga nekk fa di wéyal say activité ci jàmm. Puis moom moo lay garantiral li ngay yëngu mu ñoŋ, waaye aussi moo lay garantiral ay conditions de sécurité.
ak de santé yoo xamante ni moom la doomu aadama bu nekk soxla.
Préfet, wax nga ko sànq si say wax, maa ngi dégg nga ni ñi ñu jëlee foofu war nañoo mat 3000 te dañ leen yóbbu si bërëb. Est-ce que bërëb boobu, diir gi ñu fay nekk, ban diir lay doon, wala itam dañ leen di jëlee fee foofu noonu yóbbu leen feneen, maanaam daal suivi bi am après déguerpissement yi ngeen xam ne nag amal ngeen ko?
Waaw, donc yóbbu boobu ñu leen di yóbbu foofu, yóbbu dëggandiku la rek, parce que ñoom ñoo jëloon seen décision dem dëkk ci béréb boo xamante ni jàpp na ni waruñu faa dëkk. Donc ñun alors sunu objectif mooy buñ leen jëlee yóbbu leen ci béréb, le temps que ñun ñuy def seen liggéey, sunu liggéey autant pour moi, ñoom ñu may leen après ñu dem wëri feneen foo xamante ni dinañ fa mën a nekk ci anam yi nga xamante ni moom la doomu aadama war a dëkkee.
Alors est-ce que bu ñu demaatee feneen tamit, préfet, nga baal ma, du doonaat beneen bidonville comme li taxoon ngeen déguerpir leen fii nga xam ne nag moo di cité Darou Salaam?
Waaw, mooy comme li ma wax rek, xam nga sànq nee naa ñu ngi lancé appel que ni ñoom terewuñ leen ñu nekk biir Ndakaaru Njaay, waaye nañu nekk ci anam yi nga xamante ni moom mooy li méngoo ko li Sénégal tëral. Alors parce que bidonville, yaakaar naa ne amul benn dëkk ci àdduna bi buy nangu alors ay bidonville comme ça di juddu, di naître, ñu leen di bàyyi noonu, parce que buñ ko defee mooy chaque fois dinañ gis gàllankoor yi mu mën a indi ci wàllu sécurité civile, waaye aussi ci wàllu sécurité de façon globale. Moo tax yóbbu bi ñu leen di yóbbu quelque part mooy négatu ko la, te foofu aussi bu ñu fa demee dinañ fa fekk services sociaux yi nga xamante ni ñoom ñoo leen war a jàppale, dimbali leen ci wàllu lekk, ci wàllu naan, ci wàllu garab, le temps que ñun ñuy def suñu liggéey. Ensuite ñoom bu ñu saytoo xool ni am nañ ay mbokk, te foofu ma fay taxaw parce que services sociaux yi def nañ ci liggéey bu am solo, parce que am na ci ñoo xamante ni seeni mbokk ñoo ñëw jël si leen, donc yóbbu leen ci seeni famille d'accueil. Donc ñeneen ñi aussi ñu ngi wax suñu amee ay mbokk wala ay famille d'accueil ñu ñëw jàppale leen, yóbbu leen foofu. Mais en tout cas ñun jëlewuñu leen foofu pour ñoom ñu demaat ci yeneen bidonville, parce que comme ni ma ko waxee, ñun suñu objectif mooy bidonville yi nekk ci biir Dakar yépp ñu fexe ba mu dañ, parce que jàpp nañ ni méngoowul ak yelleefu doomu aadama, waaye aussi day indi ay gàllankoor ci wàllu sécurité.
Bu weesoo donc cité imbécile, mën naa jàpp ni am na yeneen bërëb yoo xam ni yéen ciblé ngeen leen te di ngeen fa def opération bu ni mel bi ngeen def fi nga xam ne moo di cité Darou Salaam.
Incha Allah, loolu moom moo nekk ci sunu planification, donc ñu ngi liggéey pour jëmmal ko, incha Allah.
Waa Darou Salaam nag daa am benn yóbbante bu ñu am, mu di yéen ñàkkul ni gis ngeen image yi. Ñoom nag fan yi la yëpp boo rombee côté autoroute da ngay gis ñenn ñi tëb miir. Li ñu bëgg a def nag moo di dem récupérer seeni bagage. Ñenn ñi amoon nañ fay boutique, ñu sa des seeni kër, seeni valise ak lépp dañoo daaneel tabax yi seen kaw. Ñoom nag li ñu bëgg moo di dem jëli seeni bagage yooyu noonu. Tey jii yow en tant que préfet bu Dakar, lan nga mën a wax askan woowu nga xam ne nag li ñu bëgg moo di dem jëli seeni bagage ngir dem feneen?
Waaw, souvent xam nga li may wax chaque jour, bu mbir amee dina am ñoo xamante ni dañuy wax te li ñuy wax duñ ko ci maîtriser, parce que xam nga béréb boo koy daaneel nga nettoyer ko, tas ko, souvent ñi ci gën a bëri, du ma ni amul, mais alors dañuy bëgg a def li ñuy tuddee récupération, n'est-ce pas? Donc fekk ay ferraille ak et cetera et cetera ni dañ koy jël. Maintenant ñun, comme ni ma wax, bañu ñu kenn jël ay bagages am, mais na leer ñu ni fii am na lu ñu fiy jël wala am na lu ñu fi mën a jël, n'est-ce pas? Te ñu wóor ñi li ngay réclamer yow yaa ko moom, n'est-ce pas? Donc moo tax ci wàllu woowu franchement ñu ngi continuer en tout cas ñun di def suñu liggéey, parce que site bi mu ngi sous surveillance. En tout cas nettoiement bi dinañ ko tàmbalee ci ni mu gën a gaawee pour que béréb boobu mën a méngoog destination bi nga xamante ni moom moo taxoon mu jóg.
Jërëjëf, di la jaajëfal préfet bu Dakar di Mor Talla Tine. Moom la ñu àndaloon nag si penco doon waxtaanee déguerpissement yi nga xam ne nag tàmbali nañ ko dibéer ji ñu génni fi nga xam ni moo di cité Darou Salaam, ñu si bari gën koo xamee cité imbécile, nekk fii si Ndakaaru Njaay. Bu ñu sukkandikoo si ay kàddoom nag, war nañoo mat 3000 nit yoo xam ne nag jël nañ leen si bërëb boobu lay yóbbu leen si beneen bërëb. Loolu nag ak négandiku la, te boo moytu itam yeneen bërëb ñoom ciblé nañ ko ngir amal fa opération bu mel ni bi ñu def fi nga xam ni.
Moo di Cité imbécile. Fi la ñuy yem nag si penco. Si kàddu gi Boubacar Dieng la woon, xarale gi Abdoulaye Diop. Léegi rek ngeen wéy ak sunuy programme fii si rajo Futurs Médias.
Dafa metti ni bis yàlla na ñëw.